Live bi dañ laa soxla te boo ñëwee nga am comportement bi.
Xam ngeen ni xam ngeen ni Sëñ mënu fee indi lu leer moo tax.
Déglu, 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 Déglu. Boo yaakaar ne live bi dañ laa soxla nga am comportement bi, dañuy commencé di la limiter ndànk-ndànk parce que waxoo fi dara lu bees.
Waxal. Alamin Alamin, man live bi, live yi may dem bëri na.
Waaw.
Man yow xam nga ma xamante nañ TikTok bi live bi Man
Ok. Demal boo bëggee nga dem ci live yooyu.
Waaw, léegi Moussa Moussa bàyyi Moussa, bàyyi jàll feneen.
Yoo xam nga yàlla waaw. Ñëwaatal ci question yi, ñëwaatal ci question yi.
Moussa, bàyyi jàll feneen léegi.
Aca bismillah.
Voilà.
Léegi dañ koy laaj ndax bu rukoowee wala mu sujjóot day sàbbal Yàlla.
Ndax bu ma rukkee wala bu ma sujjootee damay saabal Yàlla?
Waaw.
Léegi ndax yow da nga mës a gis ku rukkoo wala mu sujjoot dem yoonam te waxu ca dara?
Du doon
Mais man dama la laaj ndax yow booy sujjóot da ngay wala nga rukkoo da ngay sàbbal Yàlla si julli bu dee da nga koy def ban aaya moo la ko digal?
Waa léegi waaw xam nga laaj laaj dafa war a am yenn maanaam. Xam nga am na
Li ma laaj dafa leer nañ.
Man lu ma tari, lu ma leen wax leer na. Si biir julli bi, lépp lu may def si biir julli bi, alxuraan laa si jàng. Lan moo ma ko wax? Aaya bi Très bien.
Ban aaya la Yàlla wax ni boo rukkooyee waxal nangam?
Waxuma sujjoot de, man si biir julli en global laay wax, waxuma sujjoot. Kon lépp lépp lu may def
Man li may la li ma laaj dafa leer, bul wiiri wiiri.
Kii moo ko tey, li nga ko laaj leer na nañ. Ñëpp dégg nañ.
Yaa leer nañu boo rukoowee fan la Yàlla wax ni li nga fay wax?
Waaw, laajal ma xaaral ma tëj sama micro, laajal ma après moo paree tontu la.
Li ma laaj lu leer nañ la, fan la Yàlla wax ni boo rukoowee li nga fay wax, boo sujjóotee li nga fay wax, ban aaya?
Bisimilah. Léegi Oustaz Aba, pour nga déggaat pour une dernière fois sama tontu, man nee naa la lépp lu may def si julli, lenn laay utiliser muy téereb Yàlla bi, lu ci nekk laa ci tari muy alxuraan.
Wax ñu foo ko jëlee téere Yàlla bi, fan la ko Yàlla jàngale?
Très bien. Aaya bi maa ngi teg ko fi, te aaya bi boobu ba léegi mënoo leen koo dajji. Utlu maa uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata. Loolu ñoo leen ngeen dajji aaya bi, moo gën ngeen ma yóbbu si yeneen question.
Bon, léegi man moom su doon man maa moom live bi moom, sëñ bi moom dama koy bàyyi mu dem quoi.
Non, vraiment dañ leen a guddal rek, day guddal live parce que niñ ko laaj.
Koy wàcce mu dem quoi parce que amul njëriñ quoi.
Voilà, léegi Moussa Ba, pour tey xam nga dafa ne dama doon daw quoi.
Am sax si wax
Léegi da nga ma ne dama doon daw.
Ki nga ñaanal quoi si moom.
Non, Oustaz Aba, xaaral.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi Moussa Ba, pour beneen yoon da nga ma ne woon man damay wàcc di daw quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Moustapha Moustapha, yaa ngi yàq live.
Léegi tey daw.
Moustapha, live bi yaa ngi koy yàq. Kii dafa réew ko dafa xamul dara, ngeen bàyyi ko fi muy réewoon di fandoo nit ñi te xamul dara. Di Wàcc leen ko mu fi defal.
Waaw, ndànk rek.
Xamul dara ba réew ko dof déggul arab xamul tus.
Waaw, mais Abu Albani Abu Albani dafa ndànk rek Abu Albani
Yow waxal si xam-xam moo gën ngay saaga.
Yaa ngi réew ko dara xamu ko.
Waxal si
Abu Albani
Bàyyi ko fi muy réewoon te du
xam-xam moo gën ngay saaga. Waxoo xam-xam.
Abu Albani, non non non
tontu benn laaj.
Yow waxoo xam-xam.
non, il faut ngeen xam tamit live bi ni muy demee mooy nekkuñu
Waaw, mais bu dee moom du tontu laaj te moo ko tey.
Waxal xam-xam moo gën ngay saaga.
Waa déglu. Abu Albani defal ndànk rek.
Waxal xam-xam.
Abu Albani, lii ngay def nii du ñu avancé loo, du avancé loo ñii di lu ci suuf. Xam nga ne bu fekkee yow kese la, du jar ñuy taal live. Bu fekkee Oustaz Aba képp la, du jar ñuy taal. Bu fekkee man kese la, du jar. Al Amin képp taxul ñu koy taal. Am na ñu fi yéeg sànq ni Mbacke saxoon am na ay lënt yu dugal seen bopp, mais ñooñu bu fekkete ne nii yéegaloo ñu mel ni paasan mi ñu leen di laaj ñuy lott ci tontu di wëndeelu, mais doon du ñu xam. Il faut ngeen xam ni live bi def ñu ko ngir man wala ngir
Non, comprendre non, mais kii moo bañ du tontu. Looy tontu, looy kuy julli te mënul wax lu mu julli, loolu mënul nekk.
Waaye daa mën a tontu.
Mais loolu day wane ne carrément jàppu ci dara.
Quoi, c'est ça.
Day tax day tax ñiy déglu xam ni kii jàpp ci dara, ndax képp koo xam ne jàpp nga ne li nga téye dëgg la, Yàlla ba la ko jàngal, doo am jafe-jafe pour leeral ko.
Li ma tontu leer na, ñoo leen ngeen dajji li ma tontu.
Si si.
Wala ma wàccee daw.
Waaye bu wiiri wiiree day ñiy déglu dañuy xam ne kon kii li muy wër ci panel li ko wax mooy amul argument ci li muy jullee.
Wala ma wàccee daw.
Loolu leer na, am argument. Loolu ñun suñuy laaj bi loolu jublu rek jublu ñun journaliste yi.
Léegi ñëwul ñu débat Waa léegi pare naa
Xam nga soññaa mi soññaa kuy yéegal ak Pa Assane mi yéegaloo ko pour xam-xam génn. Li nga ko yéegal rek mooy pour ñi nga xam ni daan nañ dugal seen bopp ay lënt, ñu xam ne ñii ñoom seen bopp ay lënt lañ, ñu ay ñoom seen ay lënt lañu, téewuñ ci dara. Ndax koo xam ne yow julli ba ñu démarré ci imam mënoo leeral dara, julli mbooloo bu waxee lii waxuma lii, ba pare nga waxaat lii waxuma lee, lee laa wax waxuma lee, waxoo dara lu leer. Bu ñëwee ci Faatiha waxoo dara lu leer, bu ñëwee sàbbali waxoo dara lu leer. Bi maanaam day wane nag nit ñi aaya bi nga wax ne Yàlla nee na maa farratnaa fi kitaab min shay, ñoom ñoo ko weddi waat. Ndax doo ne Yàlla nee na bàyyiwuma dara mi ngi ci téere bi. Ñun bañ leen di firil aaya bi dañuy Yàlla lawxul mahfuus lay wax, lépp ma nga fa. Ñoom ñooy déedéet alxuraan la. Kon nag kon al bayinu alal day kon ñoom ñoom ñu woote woo Ñoom ñu woote woon mbir mi, ñoom ñu indi firnde.
Waaw Moustapha, bu fekkee débat bi fii lay yem, man xam naa maa ngi wàccaale. Balaa ngeen naan damay daw, pare ngeen wala?
Mais biñ ko laajee
Oustaz Aba, dama bëgg a wàcc quoi, xaaral ma
Téyel sa gémmiñ gi te nga déglu.
imaamu jigéen Imaamu jigéen, ndax jigéen mën naa jiite ci alxuraanu karim, xam na ni Baqara ba Naasi Yàlla waxul fenn jigéen mënut a jiite.
Moustapha.
Loolu ci sunna la ñëw. Te ñemewul wax ni jigéen na jiite ay góor, ñemewu ko wax. Ndax ci xelam rek xam na ni ci xelam ne lii yarul maana xelam, te alxuraan waxu ci. Te ñoom ñuy gëm ni maa farat naa fi kitaab min shay. Léegi ji am jafe-jafe tontu ma rek maa noo yonent bi la Yàlla waxoon mu jiite. Léegi ñu ko Yàlla waxuñ julli mbooloo jiite mbooloo, mun ah waxuma Yàlla waxu ko de. Léegi bu ñëwaatee yonent bi Yàlla la Yàlla waxoon mu jiite mbooloo, maam weexoo ñuuloo. Kon liñ ci bëgg a xam rek mooy ñun jubluwaay bi du question Pa Assane. Pa Assane xam nañ ko bu baax a baax, Xam nañ Pa Assane musu tontu dara. Ko yow koo xam ne ràññee la woo faa'il ak maf'ul, faa'il ak maf'ul, di jéem a ni da ngay corriger nit ñi. Wax dëgg Yàlla, mooy liñ ci bëgg rek mooy mbooloo miy déglu ñoom, ndax am na waa ji yéeg sànq, gis nga, nee na commencé lëntal ay wala lëntal ay bopp bi. Alhamdulilah bañ ko leeralee. Kon am nañu bari, jàppal ne am nañu bari ñuy déglu ñoo xam ni yéeguñu, mais même àtte lañu am ak waa jooju. Kon bu ñu gisee gars yi mel nii, nga xam ne ñoom lañuy dégg ci panel yi, ñuy layal alxuraan kese, ñu posé leen question ci alxuraan loo xam mënta ñàkk ci diine, mënuñu koo tontu, dañ naan ah, jafe-jafe am na.
Maa la ko
Kon Yàlla du ñu digal julli, digal ñu dem julli ji jàkka ja pare, te Yàlla du ñu wax nu ñu koy defee. Loolu moom mustahil, lu jomb la. Kon boobaa dinañ xam ni kon ki Yàlla yónni woon faw moom du fi bàyyi nit ñi ci Soudan ci neen. Kon am na lu mu tekki loxo nit ñi.
Ah mais oustaz, yow wa kii wa anzalna ilayka alkitaaba tibyaanan, moom xanaa dañ koy dindi ci alxuraan bi su boobaa.
Ñoom ne Ñoom bu ñu bëggee firi leeral leneen, ñooy leeral bu dee ci yonent bi ñu ne feeñal bi, maanaam ñoom ndeysaan, ñoom moom ci ay caaxaan lañ nekk.
Tibyaanan li kulli shay. Jeex na.
Voilà, mi ngi noonu. Kon Yàlla dafa wax li nga wax dafa leer nañ. Yàlla dafa wàccee téere bi pour yonent bi leeral lañ ñu ko. Leeral la Yàlla wax, leeral, leeral. Kon yonent bi am na lu muy leeral. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rôlam def na ko ba mat. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, moo tax rôlam bàyyiwu ci dara. Bépp point bépp ñu ñuy jullee jàkka, yonent bi leeral nañu lan mooy point place imam, imam nu muy rassembler gars yi ñuy sàppe, nu ñu taxawalee julli, bu imam juumee ci biir julli gi nuñ koy gàggantee. Yow bu la imam rawee, boo ñëwee nan ngay sofee sa julli, bu paree nga mottali. Yonent bi jàngal nañu ko lépp. Yonent bi jàngal nañu ko ci julli ba yonent bi waxal nañu ne ndax jigéen mën naa nekk imam ay góor. Yonent bi leer nañ mënta nekk. Yonent bi ne jàkka, sàppe bi gën ci góor ñi mooy sàpp bi nekk ci kanam, ba gën ci jigéen ñi mooy mu nekk ci ginnaaw. Ndax lan? Ndax ñu ngi sori yoo ko nga xam ne kon góor ak jigéen duñu bokk sàppe. Waaye alxuraan leeral ñu ko. Kon nga xam ni kon alxuraan, Yàlla du ñu wax ni julli leen, lépp leen naa ko ci téere bi ba pare. Yàlla tagg ñi nga xam ñoo julli ci jàkka ji: innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Ñuy dundal jàkka yi mooy ñi gëm Yàlla, gëm alaaxira. Ba pare Yàlla waxuñu ni ñuy dundalee néegu Yàlla yi, déedéet.
Mais oustaz, ba noppi Yàlla wax ci rusulan mubashirina wa mundirin, lan la ci teg? Li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul.
Maanaam ëllëg doo ñëw yomal xiyam nga ne Yàlla kat, ah, jàkk kat waxoo moon nu ñu fay jullee, damaa débrouillé rek ndax xaw ma woon. Kon moo da nga am lay ci kanam Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, Yàlla kat, Yàlla ma jullee ci jàkka ji, waxoo moo ne jigéen mënu jiite. Yàlla kat, yaa ma waxoon jullee ci jàkka ji, waxoo moo ne imam kanam lay nekk wala ginnaaw. Yàlla kat, yaa ma waxoon jullee ci jàkka ji, waxoo ma nit ñi dañuy def rassemblé wu wala dañuy sàppe, waxoo ma ko woon. Yàlla kat, yaa ma waxoon jullee ci jàkka ji, man kat ma imam rawee du ma xam waxoo ma nu may mottalee. Kon boobaa kon ah, kon dañu am xujja. Te Yàlla nee na yónni gu mu yónni yonent yi mooy pour nit ñi bañ a am benn lay ëllëg yomal xiyam. Te lii Ba Assane wax, fekkee noo demee kon nit ñi dañu am lay, mooy dara leeru leen, dara leeru leen. Mais lii musiba gën a ko rëy.
Wallahi du ko féetee.
Lii musiba gën a ko rëy.
Subhanallah.
Non, man wallahi, man lii yéen ma quoi.
Waaw.
Ana ko ànd ak xelam gëm ne lii mooy diine, lii moo taxoon Yàlla yónni yónnal ma mu jihaad ba ñu génnee ko Màkkatal Mukarrama, mu bàyyi alalam, saxaaba yi bàyyi seen alal, dem Madina Munawwara sanc fa. Yàlla faratal jihaad, ñu jihaad seeni joxe seeni bakkan, joxe seen alal, joxe seeni njaboot ngir taxawal lii. Li nga xam ne dafa désordonné wu fu neex waay jaar.
Oustaz, man li ma ci gëm mooy daf ci am ñoo xamante ne dañ cee ne yambare jàpp leen, maanaam sëgg beeg sigg bi nii dañoo fasut yéene def ko ba noppi, bugguñoo génn ci ëttu islam, maanaam dañoo bëgg ñu continuer ñun di leen jàppee ay jullit. Te lii def ab jullit, man li nga xam ne soo gisee ci nit nga ne kii ab jullit la, dafay ràññeeku ci doomi aadama, ñoom nanguñu koo def. Mais sëñ bi, loolu dafa yomb, sëriñ bi, loolu dafa yomb. Soo bëggee ñu jàppee ab jullit, da ngay def yëfu jullit.
Wallahi.
Te yëfu jullit mënoo koo def di jéggaane njàngale yonent bi, mënta nekk, sallallahu alayhi wa sallam, parce que moo leeral lépp. Su ko leerul woon, Yàlla dafa wàccul fii ci suuf jëflante ak kenn ci ay jaamam kenn, te moo ñu fa wàccee pour ñu jaamu ko. Mais su ko joxul woon yonent bi, nan lañ koy jaamoo? Nan lañ koy xamee? Yéen ngeen ñëw juddu démb di lekk ay popcorn, waaw, ak pain ndambe, naan yéenay gën a dégg mbir mi yonent bi. Mais sëñ bi, bàyyi leen caaxaan, da ngeen di font rek. Moo tax ku leen laaj di ngeen dem Thiès, jaar Ngaay, jógee fa, jógee jaar Pout, def nii, jógee dem Saint-Louis, ñëwaat, et cetera, te du ngeen du tontu dara, du ngeen wax dara.
Sëñ bi, loolu problème la. Ay seen caaxaan yi, caaxaan baaxul. Ah.
Demba Gueye yéegal.
Salaamaaleykum.
Demba Gueye yéegal. Liberté d'expression, maa ngi lay remercier de gis naa Lépp.
Waa man dama bëggoon a wàcc rek.
Waa ok, alhamdulilah, bismillah.
Dama bëggoon a wàcc parce que yàgg naa fi.
Alhamdulilah, bismillah.
Dama bëggoon a, waaw kay, mu ngoog li ma fi taxoon a yéeg sax, Yàlla xam na ne suma heure tëdd jot na bu yàgg. Man damay jàngale, damay xëy di jàngale école. Waaye wax dëgg Yàlla, wallahi lal azimi, xam-xam ngeen di wax bu leer nañ, bu wér péng. Te li ngeen di wax nii, dama ne ku jàngut te di ko dégloo sago, di ko dégloo xel mu sell laa waxuma xelu kese, xel mu sell, wallahi même bu jàngut sax dina nangu. Ki ngeen doon laaj ne sànq, xawma soña, xawma seña.
Sëñ.
Kooku Wallahi amul mënu bu bougé wut, avancé wut, arrière wut.
Soña.
Moom dafa taxaw benn digg rek, wax dëgg Yàlla. Ndax moom tey ji su fekkoon da ngeen ko laaj sax mu am lum lay indi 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 mu dëgër, ñu xam ne sax moom mu ngi jéem a opposé wu. Waaye wax dëgg Yàlla, moom am na loo xam ne sax du ko nangoo wax, ndax bu ko waxee daanu. Te ànd ak loolu yépp, li muy ñàkk a wax moom dafay gën a ñaawal jëllam bi. Su demee ba lànk bañ a wax, xam na ne bu waxee day daanu. Su bañee wax si lay jël bi di gën a ñaaw. Kon nag su fekkee ne dëgg moo ko fi indi, su fekkee ne dëgg, gis na dëgg, waaye dafa gis dëgg te tegut ci loxoom nangu.